Ñu waxtaane ko, ñu dugg nag, fas yéene dugg ci li ñeel wàllu politique législative 2022. Coow li nga xam tukkee na ci, mais laataa loolu, li nga xamante ni moo di violence électorale yi, coow li nga xamante ni am na foofee ci Thiès, docteur Babacar Diop di maire ba joxañ baaraamu tuuma garde rapproché wu Ousmane Sonko yi, ba déposé na ab plainte, te ñoom ñëpp ñu bokk dëxañu ci biir Yewwi Askan Wi. Ni ki sànq nag annoncé na ne que ni jot na retiré ab plainte am ginnaaw ba ci ay médiation yu ni mel doxee. Mais tey ji jàpp nga ni mbir mi waroon a yegg si ba ci ay plainte yooyu, ginnaaw ba ñoom ñëpp ñoo bokk coalition bi?
D'abord, violence politique moom kenn du ko rafetlu, dañ koy ñaawlu. Deuxième chose, violence politique bi yëpp waa Benno Bokk Yaakaar la.
Ah, waaye Yewwi nag?
Yëpp dañoo Non, dañuy wax Yewwi dañuy riposter rek, mais Benno Bokk Yaakaar ñooy provoqué, ñooy attaqué, ñooy tooñ.
Opposition bi sax laay wax. Déet grand na, li nga wax ni yomb na de.
Ah, mais c'est ce qui se passe.
Ah mais déedéet, mbir nag su amee nag moom, il faut situer quand même les responsabilités. Mënoo ñëw rek joxañ mënoo ñëw rek fekk ñaar nit yu xeex, da nga ñëw rek fekk ci gën a ñaar, da nga ne ko yaa tooñ.
Man la violence Législative yi, violence politique bi yëpp waa Benno Bokk Yaakaar la, ñooy tooñ, ñooy attaqué, ñooy provoqué.
Kon waa Yewwi ak ñeneen li ñuy def ñoom noo ko?
Dañuy riposter rek.
Ah, dañuy riposter.
Pour ñu bañ a dal seen kaw. Mais xoolal li nga xam ne moom moo am fële ci Bounkiling, mooy le Lamine Seydi la. Génnee fetalam, tiire ba gaañ fa ñaari nit. Ñu arrêté ko, yóbbu gendarmerie bi def liggéeyam correctement, yóbbu ko tribunal, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Mais dama ni ci kaawu Thiès bi, xam nga tey dama ni violence rek ci saa si rek nga jël daal ko orienté ci camp adverse bi di Benno Bokk Yaakaar. Mais dama ni tey jii bu ñu jëlee exemple ba xew foofee ca Thiès ci diggante Babacar Diop ak waa Yewwi, ñoom seen biir ñoom ñooy reyante seen biir, loolu kay yoonu Bennoo nekku ci.
Mais jubóo nañ.
Mais est-ce que reyante boobu waroon na am ba ñu jubóo? Est-ce que tey gi seen noonu Reetaanu leen?
Non, mais kenn deewu fa de. Reyante amu fa de, kenn deewu fa de.
Non, mais xawoon nañ ko rek, parce que docteur Babacar Diop ba ñu wane li nga xamante ni moo di otom ak ni ñu ko kayaasee quand même, bu nekkoon ci biir day faatu yàlla.
Mais reyante dafa fort, parce que ça suppose que am nañu dee, alors que yaa amul benn perte en vie humaine boo xamante ne nemmeeku nañ ko fa.
Mais est-ce que waroon nañ ci yegg si foofu? C'est-à-dire Ay nit yi nga xam ñoo bokk benn coalition.
Non, waruñu woon yegg foofu.
Tey jii mun naa ni sax le fait que mu gagné ville de Thiès, mun naa ni Yewwi joué na ci partition bu am solo.
Bon, man moom yenn incident yi nga xam ne day am entre alliés, pour man dama koy jàppee benn malentendu rek, benn ñàkk déggoo boo xamante ne après dañ koy dépasser, dem jàll ci leneen.
Non, gars yi nee nañ nag dafa frustré wu.
Non, Kaaw Thiès bi bokkul ak yeneen cas yi.
Docteur Babacar Diop nag, gars yi nañ dafa frustré wu et que dafa am benn guerre personnelle bu am entre moom ak Ousmane Sonko, parce que nee nañu moom problème bu mu am mooy Ousmane Sonko comme dafa bokk ci les leaders de Yewwi, moom nee na moom du suivre li nga xamante ni moo di ay instructions, d'après xibaar yi nga xamante ne am nañ ko ci. Loolu am na wala amul? Ginnaaw ba yow moom xaw nga leen jege tuddee ko, xam nga ci ay Non, man jege ma leen.
Est-ce que gënoo ma leen jege? Yow yaa ma leen Je te renvoie la question.
Non, man Non, man xoolal bu indi benn problème.
Foofu moom damay def changement de rôle. Ki ñuy laaj tey jii nii, kii laaj moom mooy delloo question, ki ñuy laaj mooy laaj delloo laaj bi kii laaj. Tey moom dama la koy boobu moom dama la koy delloo. Mais li mën a am boo am mooy kaaw
Tey moom li nga may jaani mooy balaa nga maa dugal ma dugal la. Yi fi wolof yi, balaa nga may dugal ma dugal la. Waa baax na ba tey.
Violence politique bi ñu nemmeeku ci bokkul ak kaaw ak ce qui s'est passé à Bounkiling, bokkul ak ce qui s'est passé à Agnam. Donc ñaari bokk. Bon, vu pour le cas de Thiès, incident la rek, malentendu la bu am entre alliés rek, te gis nga ni ñoom ñëpp dépassé nañ ko. Kay retiré plainte am, ñu delluwaat comme ni ñu meloon en tant que. Donc moom incident entre malentendu la, ñàkk déggoo la bu amoon diggante alliés rek. Mais ce qui s'est passé à Bounkiling, mais c'est un scandale. Li xew Bounkiling, loolu c'est un scandale boo xam ne dañ ciy war a wax.
Waaw, mais grand.
Parce que un militant de l'APR génnee fetalam, gaañ ñaari nit, waa tribunal libéré ko, bàyyi ko mu ñibbi këram.
Waaw, mais grand.
Loolu un membre de l'opposition bu ko defoon, duñu la bàyyi nga tëdd sa kër.
Grand.
Gis nga François Mancabou mi ngi nii, ci anam yooyu lañ ko jàppee ba tëj ko ci kaso bi ba mu dee ci, jotuñu sax tëj ci kaso bi, maanaam teg ko ci loxoy yoon ba mu faatu ci. Jom Pape Mamadou Seck ak ñeneen ak ñeneen, waa force spéciale ak yu ni mel, yooyu lañ leen jiiñ lu jëm ci xeetoo violence lañ leen jiiñ, parce que dañoo nekk opposition, parce que fa ñu faruñu ak nguur, moo tax ñu tëj leen ci kaso bi.
Mais grand.
Mais kii bokk APR génnee fetalam. D'ailleurs li ñu waroon njëkk a lijjanti sax mooy ndax fetal gi am na kayit, parce que utiliser arme à feu te amul autorisation délit la Sénégal. Nga génnee sa fetal, gaañ ñaari nit, tribunal libéré la parce que da nga bokk APR. Mais kon dëkk bi nañ jug def lu ñu neex.
Grand, nu ma jaaxal instant bi moom def maa yore mooy.
Dama ni dëkk bi jarul ñuy jàpp kenn buñ
waaxu gi ma bëgg waaxu nii, déglu rek, xaaral, gis nga nag mën a yooyu wax, dama ni waaxu gi ma bëgg waaxu nii depuis tout à l'heure ba man ma lay laaj sama laaj jëmale ko ca Thiès, nga bëgg ko orienté foofee ca Bounkiling, laa xam pour lan, dama ni.
Non, parce que pas cas boobu moo gën a grave. Léegi yow nga bëgg a romb bu Bounkiling bi c'est ak Bounkiling. Te bu ma paree Bounkiling, Agnam laa jëm.
Waa d'accord.
Dama ne la violence politique bi yëpp waa Benno Bokk Yaakaar ñooy tooñ, ñooy attaqué, ñooy provoqué. Yewwi na fekk riposté. Yow bu benn waay samba booy jógee woon fee yore gourdin fekk la fii sa lieu de travail, ñëw di dal sa kaw, da ngay toog di ko xool.
Mais dama ni man
balaa bu ma la mënee faagaagal, teel laa lay def.
Mais man balaa ngay
Bu dee dama yor bal, teel laa la koy def, nga taxawee ne balaa nga maa liquider, ma liquider la.
Waaw d'accord, xam nga violence
Non, mais quand même waa Benno Bokk Yaakaar ak APR moomuñ nit ñi quand même, moomuñ Sénégal.
Waaw d'accord, mais xam nga man yaa ngi may retaan loo sax, parce que vraiment da nga neex. Mais dama ni xam nga man tey jii violence bi muy man di keneen ak keneen, peut-être man sax tuut naa pour wax ci ñëpp ko ñaawlu, parce que fa nekk ay mbir yu nga xamante ni ñoom ñi nga xam ñooy suñu leader duñ joxe li nga xamante ni moo di bon exemple à la jeune génération. Mais dama ni laataa ñuy ñëw ca kaa ba xew ca Bounkiling, parce que da nga lekk sama lañ ci may, dinañ ca ñëw, parce que violence dañ koy décortiquer étape après étape. Dama bëggoon déjà ñu ñëw, parce que pourquoi ñu njëkkee ci bu Thiès bi mooy Li nga xamante ni moom moo ci beesandi ci plainte bi nga xamante ni moom docteur Babacar Diop da ko retiré. Te à chaque fois suñuy waxtaanee actualité, dañuy xool actualité bi nga xam moo jiitu, ñu rebondir ci li nga xamante ni loolee weesu na. Moo tax ma njëkkee ci kaaw docteur Babacar Diop. Dama ni ci loolee ñoom ñi nga xamante ni ñoo bokk Yewwi Askan Wi, ñëpp ñaawlu xiiroo ngaay bi nga xam am na. Mais ci loolu dama bëgg xam, est-ce que tey jii lañ li ngi di ruumalaat ci suuf que ni coow li yëpp li ko waral, lu tax tey jii garde rapproché Ousmane Sonko attaqué ki nga xam ne mooy docteur Babacar Diop et que attaqué wuñ fa keneen, c'est parce que dafa am guerre bu am seen biir et que docteur Babacar Diop, le fait que kenn investir ko ci liste yi, moom dafa jàpp ni loolee pour législature, dafa jàpp ni loolee ci Sonko la jógee?
C'est que xam nga analyse politique nag, li xaw mu difficile mooy parfois da ngay ko utaleeg yeneen domaines yi. Mooy xam nga yeneen domaine da ngay sukkandiku ci benn fait boo xamante ne mën nga kii, mais analyse politique li ci ëpp ay météo ngay def. Xam nga tey jii nii bu fekkente ne intention boobu dañ ko traité, dañ ko prêté Babacar Diop, te man awma benn preuve boo xamante ne moom mooy justifier loolu, pour ma dugg ci logique boobu noonu day xaw a métti. Waaye daal li ma xam ba xam li nga xamante ni moom leer na ba leer mooy man plainte boobu sax dama jàpp ni rek pyromane yi ñoo ko ci bëggoon a poussé, parce que ñoo pyromane yi ñoo ko ci bëggoon a poussé. Way leader politique nga, leader politique la, amul lenn lu mu lay jaay, defal li, defal li. Pyromane yi ñoo ko ci poussé, mais bi mu revenir à la raison, xam na ni lii lu wartan man mënta nekk, parce que ñaari cas yi koo ci déglu rek wat da nga koy jox dëgg.
Après également li ko metti woon tamit bokk na ci nee na ba loolu amee kenn ci leader yi woo ko pour ñaawlu sax li nga xamante ni moo di scandale bi.
Waaw, xam nga loolu yëpp ay considération la yoo xamante ne nit ñi dañ koy teg rek, mais tout est bien qui finit bien. L'incident est clos, ñoom ñëpp delluwaat nañ, désisté na, retiré na plainte am, jàmm nee na ñooy.
Mais est-ce que
boobu léegi boobu c'est un train qui arrive à l'heure boobu waruñu intéressé boobu nañ ko wax nag ci Bounkiling Ak Agnam bi.
Déedéet, boobu nag xaaral nag. Xaaral nag, gis nga nag.
Ak yeneen ak yeneen.
Gis nga nag, ma ne cas boobu nag, cas boobu dañ koy traité paregul. Dama ni bi lépp acte.
Lu matt mu dagg de.
Waaw, loolu moom dëgg la, man moom du ma xof. Bi lépp acte nga xamante ni ñoom ñaar dox na seen diggante, est-ce que loolu tey du dëggal quelque part li nga xamante ni moom la seen naataango yi nekk sa wala pàcc di benn bokk yaakaar yàgg wax? Moom mosu fi sax dalal ki nga xamante ni moo di sama yaay Aïda Sow Diawara, bokk di socialiste, bokk ci coalition bi di benn bokk yaakaar. Mu ne woon temps yooyu ñu ngi doog a taxaw li nga xamante ni moo di yee, mu ne ma coalition bi du dem fu sore, parce que suñu demee ba ca kanam ku ci nekk da ngay bëgg xëccoo, parce que ku nekk da ngay bëgg jaay ni man kenn du ma jiite. Problème boobu mooy nekk seen problème. Mu mel ni kon loolee en quelque sorte jàppoon ni dafa xaw a nekk dëgg, parce que tout le temps bu ñu demee ba jub ci ay élection rek, tout le temps dañuy dégg ay xiroo ngaayu seen
Waaw, xam nga boo xoolee histoire politique gu Sénégal ak histoire élection Sénégal, amul benn coalition wala allié politique boo xamante ne dégg nga ko am na fi te déggoo fa coow. Ni mu amee ci mouvance majorité présidentielle bi.
Waaye ñoom moom waaye Yewwi ni dañoo am xale, dañoo am yaakaar ci ñoom, donc ñoom ay coow warul leen, ñoom dañoo war a joxe bon exemple.
Waaw, mais xam nga am na ci yoo xamante ne c'est inhérent à la vie politique en fait. Am na ci yoo xamante ne mënu ci ñàkk, parce que ambition yi duñu benn. Peut-être que élection, type d'élection bi ñu jëm nii moo tax ñu booloo, mais amaana buñ ci génnee war a dem ci présidentielle, yeneen ambition dina feeñ, éclatement dina am. Donc loolu nag dafa nekk loo xamante ne moom il faut toujours prévoir.
Mais quand même plainte bi nga xamante ne donc retiré na, yow personnellement yaa ngi koy rafetlu?
Waaw, franchement loolu dañ koy rafetlu, parce que retiré boobu noonu dina jubalewaat bu gars yi, boolewaat ba gars yi xam ni suñuy objectif benn la. Donc on est entre alliés, du ñàkk parfois incident mën na am, malentendu, mais on finit toujours par se retrouver. Donc lépp loo xam ne day indi jàmm moom gën a jar encouragé. Te li ma nga xamante ni moom mooy, bon, sañu ma sax ne conseil, parce que man matuma bay jox kenn conseil, mais leader politique yi nañu éviter di déglu pyromane yi. Parce que Babacar Diop, le maire Babacar Diop, comme amaana bu déglu woon pyromane yooyu ko doon pousser pour mu dem porter plainte, amaana mën na gën a ñaawoo ci diggante entre ci biir coalition bi. Donc les pyromanes là, franchement nañu bàyyi di xamb en période d'élection, mais les leaders politiques bi aussi nañu am retenue, am benn mat gi ba bañ di déglu taalkatu réew mi nga xam ne ku leen topp violence électorale du fi mës a jóge.
D'accord. Autre violence tamit bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko, donc ni nag donte ni nag ba tey mun nañ ko jàppee ab violence, mooy Sonko li nga xamante ne def na ko moom it mu weex donc loolu moom Sonko bokk te Yewwi Askan Wi lu ko saf lay def ci campagne bi. Daal di retirer li nga xamante ni moo di micro RTS 1 mu nekk.